Nit ñi faaw nga jàppale leen ci wax leen ak wan leen, ndax nit kenn ku ne mën ngaa gis loo xam ne sa morom du ko gis. Te ñun ñëpp benn lañ. Li ma yéene sama bopp laa yéene kenn ku ci ne. Li nga xam ne daal mën naa koo wax ci barab bi, ñi bokk ko ñun ñëpp rek, mooy man wóor na ma wóoru ni Yàlla ni bépp jaam boo xam ni yaa ngi bàyyi xel jaamu Yàlla bu set wecc, bis boo xamee ni faatu nga, di nga kontaan lool. Loolu moom xam naa ko fii ci barab bi man. Loolu maa ngi koy baaxee bépp jullit, di ci jéem man lépp lu ma man. Doomu aadama bépp bu mu mënti doon, boo xam ne yaa ngi bàyyi xel li Yàlla bëgg ba faatu fekk la ci, doo ci rëccu dara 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 dara. Loolu man loolu lu ma wóor la, loolu lu ma wér la. Loolu day mën naa ko wax ci barab bii.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñi ngi ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Rasulillahi Abdoulaye Al Yaqin, yàlla suñu borom yàggal ko fii te mu ànd ak wér, rakam bi di soxna Bintu. Di ñaanal soxna Salman, yàlla dolli ay yërmandeem si fee mu tëdd si watu waajuram muy Cheikh Abdoulaye Al Yaqin. Tey nag ñu ngi fii si armeeru Baqiya. Ku ni Baqiya, sa xel nag dina dem si Touba, dina dem si Makka, waaye nag Baqiya gi fii la nekk si Murit ga Thiès, muy bërëb boo xam ni Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Al Yaqin moo ko sanc si bi mu fi nekkee si jamono depuis 1918. Kon nag dañuy ñaan nag képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan Yakhine TV, balaa ñuy door suñu reportage nga fexe di abonné, di partager, liggéey bi di gën a yaatu, ndax lu baax moo ko tax a jóg. Tey nag di sabab bi mooy barab bi lañ jéem a fas yéene, maanaam loolu ñu naan bale, nettoyage, ñu fas yéene yeesal lépp loo xam ne rek ay wàllu xob yeeg neewet beeg yooyu, ñu bëgg a yeesal bàmmeel yi, ndax ñi fi tëdd maam lu ñu mënul seen bopp nag ñun ñii dund ñoo leen ko mënal. Kon nag ñu daje si ku mel ni délégué, ñu gis muy liggéey, danoo romb rek gis ko muy liggéey, ñu ne ko nag ah faaw mu nuyoo ak mbokku taalibe yi. Ginnaaw loolu délégué, maa lay siyaar.
Na Yàlla nangu ziar. Ah, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunuy wayjur, di ñaanal soxna Saybata sunu borom yokk kàttanam, may ko wér, ak képp ku yeewoo ci quartier bi, sëñ Modou Ngom ak ñëpp, notable yeeg ñëpp, bàyyiwuñu kenn, association yi Thiès doomu Murid ga Yàqin ca kanam, ànd defar guy sombeel, bàyyiwuñu kenn, ASC yeeg ñëpp, ñu ngi leen di sant, gis nañ seen taxawaay. Donc lii dafa doon loo xamante ne nii ku ko def ku ne rek defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal, ndax daf leen di wér ni fii ñu taxaw nii sunuy waajur ñoo fi tëdd, sunuy dëkkandoo, sunuy xarit, sunuy am di jàmm. Kon nag bu ñu mënoon bis bu ne dañ fiy ñëw, waaye jamono moo demee noonu. Donc àjjuma bu jot dinañ fi jaar ziar, bale. Waaye bu nawet bi ñëwee ba toll fi mu toll, armée li mel nii, dañoo war a def nag mobilisation générale boo xam ne dañuy soxla waa quartier bi yëpp ñu génn. Bu ko defee kenn ku ci ne bay ci sa waar. Bu ko defee ku daawul ñëw àjjuma, bisu tey bi boo ñëwee dina mel ne daa nga ñëw ay àjjuma. Ku daawul ñëw bis bu ne, bisu tey bi bu ñëwee dina mel ne yaa ngi daan ñëw. Kon nag ñuy soññaat ñëpp rek, di soññ waa kër, surtout waa kër Sëriñ Ablaye Yakhine, ko ñu taalibe la. Donc kenn mënu leen ci lu baax, kenn gënu leen a jàmbaare. Kon nag dañuy sant waa quartier bi yëpp, di leen ñaanal sunu borom doole leen taw féex bu baax a baax a baax a baax, ndaxte lii kat comme sama waa ji nii mu ko waxee, am na ñoo xam ne daaw ñu ngi woon ci bale mi, ren ñu ngi tëdd fii. Kon nag kenn ku ne na ci jàngat te xam ne fii mooy këru dëgg gi. Waaw, dëkkuñu fii ci àdduna, dañuy ñibbi ñun ñëpp, te fii lañ jëm. Kon nag nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax ci jaamu Yàlla ak bay sunu wàll ci waar wi. Kon nag mu bàyyi ak sama jëwriñ président, moom tam mu sànni ci tuuti ay kàddu.
Macha Allah, kii mooy délégué de quartier Thiès Mouride ga fii si quartier Abdoulaye Yakhine. Kon nag président, maa lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay delloo siyaar. Ku baax, may présenté wu. Man la Isma Diakhaté, président Thiès doomu Mouride ga. Di sant Yakhine TV Ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni yéen a ngi ñu koy defal, parce que média fi mu ne dafa bokk ci àddina, te nit ñi sagam ñiy def lu bon nëbbatuwuñu, ñiy def lu baax war nañuy fésal bu baax li ñuy def. Te lii nag liggéeyal Yàlla la, liggéeyal yonent bi la, liggéeyal Serigne Touba la, liggéeyal maam Seydi Hadji Malick la. Nit ku baax ku ne rek kuy am taxawaay bi yaa ngi leen di liggéeyal. Ndax nii ko délégué waxee léegi ci waxtu wi daaw, am na ñoo xam ne ñi ngi woon fii ci mbooloo mi, àndoon ak ñun ci gor bi. Tey jii ndeysaan ñi ngi tëdd ci seen i place, ñu leen di defaral. Kon ñun ñi it ëllëg lii ñuy def dañ koy lebele rek, bëgg boo liggéeyee ñu fay ñu ko. Bis bu ñu fi tëddee, boo amee ñax ñu am doom yu ñu ñëw mën a ñëw toppatool ñu béréb bi, ba ku ñu soxla war ñoo ñaanal man fay yegg si. Muy liggéey bu am solo boo xam ni délégué de quartier nag dañu koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax moom toujours bu wootee moo fiy jiitu. Li muy teel teel 7 heures gis naa ko mu ñëw bay wàññeekuwaat di dem di jëli ndox, jël ay ndox teg ci brouette di ki indi pour jox julli di fi yendu nekk ci liggéey bi, pour ñu mën a am lu ñuy barkeeloo. Kon nag loolu liggéey bu am solo la. Ñun waa Thiès doomu Murit ga it lii kenn duñu ci jiitu, kenn duñu ci man, ndax doomu Murit ga moom bu ñu ko waxee, ñoo moom bàq ya, ñoo moom xabru ba, ñoo moom teen boobu mu ñu gasal, ñoo moom jàkka yeeg jumaa yi. Kon liggéeyu fii bu jotee kenn waruñu ci jiitu. Ñuy sant bu baax nag média bi nga xamante ni toujours mi ngi ci biir gox bi di feeñal yi ñu fiy jëf. Loolu am na solo, ndax wax rek doyul. Suñuy wax mënut a yegg fenn fii, waaye média mooy dimbali nit. Segam ñiy def lu bon nëbbatuwuñu, ñun ñi nekk ci lu baax nañuy fésal bu baax a baax li ñuy def. Di ñaanal nag Yakhine TV, nit ñi abonné ci chaîne bi, ndax chaîne la boo xamante ni ci wàllu diine, ci wàllu àddina, wàllu social, ci yooyu rek lay dox. Kon nag chaîne la boo xamante ni képp ku daawul suivre na nga koy suivre, te xam ne yokkute rek nga ciy amee ak njariñ. Ñu di leen ñaanal Yàlla bu déwénee jàmm bu ngeen fi dellusee ngeen fekkaat ñu fi, te Yàlla jàppale média bi bu baax a baax a baax, kàttanal leen ba fi ngeen bëgg a yegg ngeen mën faa yegg. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant waa kër Serigne Ablaye, noonu ko délégué waxee, association yi fi nekk ak kilifa yi. Serigne Modou Ngom nga ne jiite liggéey bi, laxasaayu jiite waa kër Serigne Modou Kara yi, waa koñ bi ñëpp ñëw. Serigne Modou Kara Mbacke ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Wallaay wallaay, ñu ngi koy sant cant gu am fu mu commencé te amul fu mu yem, ndax kenn mënu ko fii ci bërëb bi mu dëkk muy kër Serigne Ablaye. Ñun nag loolu dañ ci fier, ndax am ku mel ni Serigne Modou Kara, am ku mel ni Serigne Khadim Lo, am ku mel ni Serigne Khadim Sy, am Serigne Modou Ngom. Loolu délégué, loolu lu fort la. Yàlla daf ñoo cërale loo xam ne ñun ñoo ko am. Kon Yàlla na Yàlla fekk seenu fan bu baax, Yàlla wéral leen ak soxna Saybat ay dara. Wax dëgg Yàlla, ñooñu ku leen am, wax dëgg Yàlla da ngay gën a sant Yàlla. Yàlla na Yàlla wéral leen, bàyyi leen suñu kanam, ñu yàgg fi loolu, yàgg ñoo jiite, barki yaa Rasulallah. Kon nag sëñ bi, loolu daal laa ni woon moom laay barkeeloo rek.
Ah, yow de kàddu yi mënu woon ñàkk, ndax wax dëgg Yàlla, macha Allah, rafetlu nañ ko. Te li ma gën a neex mooy taxawaay bi nga wax si Yakhine TV, ndax ndegam ñuy def safaan ñoo nëbbul seen bopp, di si am ay di ko wane saa su ne. Ñun nag ñi nekk ci jaamu Yàlla, di def li Yàlla bëgg, ah, loolu nag war nañ koo fësal, ndax si jamono jooju lañ toll. Kon nag ñi ngeen gën a ñaanal télé bi di Yakhine TV, affaire bi gën a yaatu, waaw, si barke Cheikhul Khadim. Te gis nañ taxawaay nag mbokk taalibe yeeg yëpp ak mbokku jullit yi. Tamit di ñaanal sëñ Modou Kara Mbacké, alxadimiya day defare. Loolu tamit lu wér la, ndax taxawaayam si Thiès dafa am solo. Mu am si wàllu sëg yi, muy mambaraak, muy fu mu mënti doon fu, waaw, day ñëw yónni ay taalibeem ñu ñëw nekk si liggéey bi. Kon loolu dañ koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex si barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal sunu xalifa bi muy soxna Saybata Aydara, moom liggéey baayam bi da see am yéene, am si yiite, am si pas-pas. Loo ko si laaj bu moom mu jox la ko. Moo tax yaa xam ba nga da nga ko say def wala defoo ko sax, waaye ku nekk rek xam na ni boo ñëwee si moom ni ko Aydara Sërif lii laa soxla, da lay ñëw jox. Waaw, kon nag dañ koy ñaanal Yàlla yàggal ko sunu kanam si barke Cheikhul Khadim. Waaw, kon nag délégué, li ñu bëggoon rek ñu tënk ko mooy quartier bi, si yan sensibilisation nga nekk pour mën koo profité wax ko si Yakhine TV.
Waaw, xanaa delluwaat di la sant rek, di wax ni lii mbégte la. Waaw, liggéey bi ñuy def dañ cee ànd ak mbégte ak fierté. Waa, di dolliwaat rek di ñaax waa koñ bi ci ñu ànd booloo, tàppe xol yi, te xam ne ñun ñëpp benn lañu. Fii kër la, du quartier. Kër Serigne Ablaye. Jamono toll woon na foo xam ne da ngay dugg si kër gi, génn jaar ci kër gële, doo xam fu mbedd nekk. Lépp ay kër yu pëlantal la. Jamono dox ba toll fii rek, waaye loolu dañu fi. Boo koy bala nga koo xam, nga woote dara. Waa kër Sëñ Ablaye yëpp ngay gis ñu ñëw taxaw. Jooyu ñu dara nag. Muy ci côté diine.
Boo soxlaa waa diine, ñu ngi fi am pagaay, duñ fi jeex.
Doo kenn.
Boo soxlee ci côté ouvrier, loo soxla mi ngi fii kër Sëñ Ablaye. Ci côté technique, ingénieur ak lu mu mënti doon, am na fi.
Dëgg la.
Liñ naan kër Sëñ Ablaye daal yaa tout. Yàlla nañ sunu borom defaral, gën ñoo yiir, jàppale ñu bu baax a baax a baax. Ñu dolli di ñaaxaat waa koñ bi, di leen sensibiliser tamit ci cet gi. Ñu toppatoo quartier bi, xam ni fii këru diine la. Mbedd yi nañ koy toppatoo bu baax, di bàyyi ndox yi ñuy tuur ci mbedd yi ba mel yenn melokaan yi, surtout mbedd yi nga xamante ni ñu ngi jëm ci bàq ya. Léeg-léeg nga gis ñuy denc, bu nit ñi di romb dañuy am problème mu jàll ndax ndox yi ñuy tuur. Kon loolu war nañ koy moytu bu baax a baax a baax. Néewuñu bu kenn tuur, ndax dëkkuwaay yi xat na, waaye tam boo tuuree nga xam waxtu wa ngay tuur ak waxtu wa ngay defar balaa nit di fiy romb. Waaw, loolu daal laa ne woon naa ko ci dolli ci kàttanu Yàlla. Di ñaanal nag Yakhine TV. Waaw, parce que ñoom aussi, ni ko président waxee rek, ah, xaw ma ñan de, waaye ñun waa kër Sëñ Ablaye, ah, jooyuñu télé de, jooyuñu télé, ndaxte moom mi ngi bay waaram bu baax a baax baax ci diine ji nag. Waaw, lépp loo xamante ne daal soxal na diine, Yakhine TV boo geesoo gis ko. Kon nag dañ leen di ñaanal suñu borom kattanal leen fa ñuy seen RTS, di fa seen TV, di fa seen yeneen média yi, ñu seen leen fa wala ñu seen leen ci seen kaw. Yàlla na leen suñu borom suturaal, doole leen kattan bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Amiin waay, amiin. Ah, macha Allah, délégué, si kaddu yi, di rafetlu tamit seen teewaay, ndax yow gërëm gi lay gërëm, macha Allah. Te loolu sax nit naan lu la war kenn du la sa gërëm, ndax da ngaa dëkk si quartier bi, bëgg quartier bi, macha Allah, ba lépp loo xam ne am na xew-xew si quartier bi rek dama la fay, macha Allah, dama la fay bàyyi xel. Te loolu moom la ku nekk war di def. Gis nañ seen taxawaay. Di ñaanal tamit képp koo xam ne rek yaa ngi suivre Yakhine TV, Yàlla yàqu say yokk say tawféex ak say makaama. Tamit di sensibiliser lu ndaw rek, mooy barabu Cheikh Abdoulaye Yakhine, mooy enceinte bi li wër barab bi. War may nañ ko gën a yokk. Waaw, nañ ko yokk, di simmi dàll yi, colin yi, ñiy romb ak musique yi. Ah, barab boobu barabu ñaan la, barabu ngërëm Yàlla la. Kon barab boo xam ne barabu texe la, da nga koy jox ay worma. Ni nga joxee worma Touba, ku tedd fa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira tëdd fa, ñu bañ ko ma ne ànd waxal ma wormay Touba yi liñ cay xeexee. Noonu tamit loolu war a ñëwee xeexee fii, ndax daan na wax naan Touba mi ngi tàmbalee sama penku, jeexee sama sow. Kon moom lu mu doon wax noonu, kon loolu kon war nañ koo leeral, ndax seen Basiiru daan na wax naan ku jóge Thiès te jaaroo si barabu Cheikh Abdoulaye Yakhine ñaan fa sa soxla ñëw Touba, yow cuune nga sa la nga doon. Kon xam na ni kon fii barabu ñaan la. Baye Ndiaga Diop da doon wax naan barabu Cheikh Abdoulaye Yakhine bi di bokk na si barab bi yi gën a am tawféex si nga xam ne du delloo ñaan, loo fa ñaan suñu borom defal la ko, macha Allah. Kon buñ ko xamee gën a jege gën a yey, kon ñun ñoo war a mën a joxe un bon exemple, joxe worma yi. Kon Yakhine TV loolu lay sensibiliser, di ñaanal ñëpp jàmm si barke Cheikhul Khadim. Xam naa dañuy jëlaat yeneen mbokk taalibe. Jërëjëf délégué, jërëjëf président, jërë ngeen mbokk taalibe yi. Waaw, ñi ngi fii si Baqiya bu Mouhamadou Rasoul Abdoulaye Al Yakhine. Mbokk taalibe yi, macha Allah, bi ñu xëyee ak léegi si fajar ba léegi ñi ngi fi. Ñu dajeek nag kenn si mbokk taalibe yi, mooy taalibe Serigne Modou Kara Mbacké Al Khadimiya, day defare kenn si jëwriñ yi nag. Ñu bëggoon a waxtaan ak ñoom si liggéey bi. Jëwriñ, maa ngi lay siyaar.
Loolu ñu ngi leen di siyaar bu baax, di santaat Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Awzanillahi mina sheytaan waxaadali manafil awtaan. Jërëjëf borom Tuubaa, barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu ngi leen delloo ziar bu baax, di sant yéen seen teewaay ci fii. Fii nag li ñuy fii def, gis ngeen ko, defe naa dafa nekk ci logique bi ñu nekkoon rek. Mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni daf ñu inculqué woon valeur yoo xamante ni travailler pour jële à travers les hommes. Loolu it mu boole ñu woon ak sunu jëwriñ ju nekk fii Thiès, muy capitaine Kara Fall, ak Serigne Modou Ngom di moom it jëwriñ ci ñun. Ñuy def rek fépp foo xamante ni dafa soxla ndimbalu doomu aadama yi. Bu ko defee ñu mobiliser mbokk taal yëpp ñoo defe ko ni ko nit ñi bëgg, ndax def nañ loolu moom mooy promouvoir benn développement boo xam day durable, te ku nekk lim ci mën daf ko ci def. Te loolu ay valeur la yoo xam ne bokk na ci ñu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni fexe ba mu nekk ci ñun. Moo tax bi ñu jotee ndigal sëriñ Modou mu jaar ci capitaine, jóge ci sëriñ bi, que ni fii lañ ko war a defal, ñu def ko yitte. Ndax tey ci fajar gi mbokk taal bi yëpp ñëw, te suñu yéene mooy duñ fi jóge te melul ñoom niñ bëgg.
Macha Allah, ginnaaw bi nga sante maanaam ni ngeen def ba taxawal liggéey bi, ndigal li jóge si Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di siyaar tamit Cheikh Modou Ngom, Di ko ñaanal Yàlla defal ko tawféex. Ginnaaw loolu, Sëñ Modou Kara, ku ni Cheikh Modou Kara wax Thiès, taxawaayam wax dëgg Yàlla fii si almeeri Baqiya, fii si kër si Ablaye Yakhine, gis nañ ko. Mbokk taalibe yi, yéen kañ ngeen xëy ñëw fii ak liggéey bi fu mu toll nii si liggéeyu Baqiya armeer yi?
Waaw, ñun defe naa 7 heures lañ joxe woon rendez-vous, mais am na ñoo xam sax 6 heures du matin lañ ñëw, ndax xam nga mbiru murid la. Day am ñoo xam dañuy xër, dañuy bëgg balaa nit ñee ñëw ñoom ñu sori ci liggéey bi. Waaye gis nañ ni diggante bi ñu fi nekk ak léegi liggéey bi xaw naa sori. Waaye daal li ma ci wax mooy yéen a ji moom mooy bala ñu fee génn mu set wecc. Bu jaree ñu toog fi ba guddi dinañ ko def, te yaakaar nañ ni bu mbooloo mi gënee ñëw, ku tedd ki mën nañoo defal balaa tisbaar ñu noppi. Ndax daal loolu mooy suñu yitte, mooy fexe ba ndigal liñ jot ci barab bi ñu fexe demee ni ko sëriñ bi bëgg.
Macha Allah, jëwriñ, kàddu yi rafet na. Tamit di ñaanalaal Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, Yàlla yàggal ko sunu kanam. Comme ni ma ko waxee sànq si reportage bi ma doon waxtaan ak délégué rek, gis nañ taxawaayam si Thiès si lu mel ni barab bi mel ni, ndax defe naa fi du fii rek ngeen koy defee, dama leen di dégg si yeneen barab.
Waaw, loolu moom defe naa mën nañu wax ni sax au niveau national noonu la demee, ndax fépp foo dem ci Sénégal wala ci àdduna, su ma ko sañee wax, fépp foo xamante ni nit ñi dañoo soxla ndimbal te loolu valeur humaine di ko def, Cheikh Ahmadou Kara dafay fexe njabootam dem def ko. Fii Thiès nag defe naa armeel yëpp yëpp defe naa ñoo koy defar. Bu ci nekk rek dañ ko wute calendrier boo xamante ni su heure ba jotee ñu dem defaral leen ko ni ñu bëggee. Marché yeeg yëpp sax, même hôpital su manqué woon deret dañuy consulter ñun ñu dem foofu may leen deret, ndax loolu mooy li sëriñ bi bëgg ñu nekk ci. Waaye message bi ñuy jàllale rek mooy taalif yi nga xamante ne daf koy wax ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mu doon wax ni képp koo xamante da ngaa bëgg àjjana fii ak àjjana fële, na ngay nekk ci loolu. Maanaam même bu dee benn bayit, sa doom sax boo ko yoree mu bëgg jàng da nga bëgg mu intelligent, da ngay fexe mu mokkal taalif yooyu, ndax loolu ay méditation la jëm ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul muy le sauveur de l'humanité. Waxaat nit fan yi lépp loo xamante ne nit da koy liggéey bu mu ko xeeb, buy tàmbali na wax bismillahi rahmaani rahim. Nee na saa yoo ko defee da ngay ànd ak yiw ba bi ngay noppi, soo ko deful nag da ngay ànd ak seytaan ba bi ngay noppi. Kon loolu ñu fexe ñëpp dégg ko te bañ koo xeeb. Nee na lépp loo xamante dañ koy def nañ ci tàmmee bismillahi rahmaani rahim, ngir yërmande ji nekk ci biir basmala bi daal di yaatu ci li ngay def mu mën a am tawfeex. Waaye comme niñ koy waxee, lii ñu ngi leen ciy sant di yéen ci seen taxawaay, ndax lii dafa baax. Yakhine TV dañ leen di sant bu baax, ndax lii lu ñu war a wone la. Xam nga am na yu bari nit ñi di ko wax, mooy patriotisme, mooy nationalisme, mooy yooyu yëpp. Waaye li am solo mooy saa su sa dëkk soxlaa nga dem dans la discrétion defal leen ni mu gënee te jëmmi Yàlla rek tax. Moo tax loolu dañ ci santaat bu baax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, mu fexe ba fi mu nekk nii suñu yitte du dara lu dul liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Macha Allah, si kàddu yi wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na, ndax Yakhine TV day site la boo xam ni fii que Cheikh Abdoulaye Yakhine la nekk. Liggéey bi tamit nii lañ koy defee saa su ne, lépp lu fi xew rek ñu fexee jaayante pour jéem koo wane, liggéey bi gën a yaatu. Kon nag Cheikh Ahmadou Kara Mbacké dañ koy ñaanal Yàlla yàggal ko sunu kanam, ndax ñun ñi wax dëgg fa Yàlla mën nañ wax moo nu yar, ndax ku wax Cheikh Adama Niang sunu mbokk la, ku wax tamit Boy Niang mu njëkk ba, ñoom Njaga ak ñoom ñëpp sa kër ga la fa la nekkoon. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex si barke Cheikhul Khadim. Xam naa nag li ngay tëjee rek, jërëjëfe.
Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Borom Touba.
Jërëjëfe.
Jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëfe Borom Touba.
Jërëjëfe Borom Touba.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Capitaine Kara Fall, Serigne Modou Ngom, yàlla nañ fi yàgg loolu te wér.
Amiin. Ah, soxna Saybata Aydara, yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér. Kon nag ñi ngi nekkaloon waa kër Cheikh Modou Kara. Gis nañu alxadimiya day defare saa su ne, mooy taxawaay yi muy taxawu jullit yi. Kon nag Cheikh Modou Kara, yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Man moom dama leen di bégee, ndax dëgg Yàlla ku ma fonk la, ku ma naw la, ku bëgg Serigne Touba te kennal ko, moo tax ñëpp bëgg ko. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jërë ngeen jëf, macha
yaa baaxiyan laysa yamuutu sarmada bihaqqi wajhika wa jaahi ahmada xusman araadani bisuu'in fawra axsa xasiisin laa yurini jawra li jutta bil ulumi wal kitaab wa bil hadiisi maahiyan xitaab xutta ilayya ma akunu maarifa bi ilal jinaani yawma arafa. Xutta ilayya ma akunu maarifa bi ilal jinaani yawma arafa.
ملكتني فيه العلوم والمنى، لي خدت من جلا وما تكمنا، إلي خدت فيه ما قد اختفى على سوى خير البرايا مختفى. لي خدت ما فاق بي جيلاني، عليه رضوان الذي أعلاني.
Waaw, mbokk taalibe yi, comme ni ñu koy defee sànq ba tey, macha Allah, ñu ngi fii si Baqiya kër Cheikh Abdoulaye Al Yakhine, ñu nekk si liggéey bi. Maanaam boobu ba tey kenn ñi ngeen di gis, macha Allah, liggéey bi mi ngi avancé, ndax depuis 6 heures du matin ba léegi mbokk taalibe yi ñu ngi si waar bi. Léegi nag benn kenn si kër gi, muy Alfise Maam Fall, ñu bëggoon waxtaan ak moom tey. Ginnaaw sax bi nga nuyoo mbokk taalibe yi, lan nga mën a soññ mbooloo mi si liggéey bi ak yow sa diggante kër Cheikh Abdoulaye Yakhine?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu, la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu sa taxawaay, ndax lii c'est pas une première. Di kontaan ci xale yi, di kontaan ci mag ñi ak ñi nga xam ne bëgg nañoo ñëw te mënuñoo ñëw, ndax wax dëgg Yàlla, tey ku xool armée li, gis xale yi, détermination bi ñu am ak engagement bi, sa xol day sedd, wax dëgg Yàlla. Waaye nag sunu li nu def rek, lu nu fi def, sunu bopp lañ ko defal, ndax ki nga xamante ni mooy Mouhamadou Rasulullah al Mahdi Abdoulaye Yakhine, bi nga xamante ni bi muy rëdd armée li en 1918, nee na mi ngi ko ànd ak Jibril alayhi salaatu wasalaam, ndax kaan bi nga xamante ni moom la yoroon, moom la kaan boobu moo daan dox, mu boot loxo yi di tudd Yàlla ba kaan bi ñëwaat ci rond point initial bi, mu ni bàq yaa ngi nii. Képp koo xamante ni denc nañ la fi, mbaa ñu denc la Touba, mbaa ñu denc la Màkka, yaa ki tëdd fii bàq ya gii, yéen a yamub atte. Waaw, te loolu it nekk na loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu sedd xol la. Te it Yàlla def na ni aussi armeel yi dafa nekk armeel yu Yàlla barkeel. Tey boo xoolee ñi nga xamante ni tey ñoo fi tëdd, bëri na ay, daanaka mën naa ne ay waliyu Yàlla kese ñoo fi ne, macha Allah, ndax saabatu kiraam yi nga xamante ni ñoo toppoon Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci yoonu njëkk, daanaka ñoom ñëpp ñu ngi fii, ndax saaba yi ñoom ñëpp, macha Allah, ñu ngi fi. Te it da nga xamante ni maanaam Rasulullah Yaqin bi nga xamante ni Yàlla dogal na xolam seddoon na ci ñoom, dafa am baat boo xamante ni da ko génnoon wax ko ci ñoom, ne leen amu ci kenn koo xamante ni di nga faatu te wanuma la say caabi këri àjjana. Waaw, te loolu ñu mi ngi ko tàmbalee ci ku ñuy wax Baye Issa Diagne. Baye Issa Diagne moom mu njëkk a julli ci jàkkab ji nga xamante ni tey moom la rëdd, tey mu doon juma, mu doon ci def julli fay faat. Moom la ci njëkk a tàmbali ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Tey koo ci xool rek, mag ñi, maanaam ku ci dem dem gu sedd, amul sukuraat, amul dara, da ngay ñëw waajal sa bopp ni samay waa kër defaru leen, ndax da ngeen di ami gan. Gan ñooñu mooy bés bi nga xamante ne dañ koy wuyu suñu borom. Waaw, kon mu ngi noonu. Te boo fi duggee di nga xam ni li tax barkeel gi mooy tey boo xoolee ci superficie, am na ci ay armeel yu bëri yoo xamante ni ñoo ko ëpp fuuf, ñoo ko gën a rëy, mais armeel yëpp fees nañ. Mais bii, macha Allah, heure boo fi duggee da ngay gis espace. Heure boo fi duggee ba pare, climat bi aussi, macha Allah. Waaw, moom daal liñ ci mën a wax, sëñ bi, bëriwul, waaye daal ñu ngi kontaan di bég ci ñëpp. Ndax tey xam naa ne bisub liggéey la, xëy na yu bëri du fi mën a xaj. Waaye bu Yàlla dogalee ñu amaat beneen jataay, incha Allah dinañ ko gën a yaatal ba mu gën a yaatu. Waaw, ndax dafa nekk loo xamante ni nit ñi Thiès aussi il faut ñu xam ko. Ndax dañuy dégg Baqiya, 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 Baqiya. Tey Baqiya gii nga xamante ni Cheikh Abdoulaye Yakhine, ndax Cheikh Abdoulaye Yakhine daf ni woon addina du tukki mukk lul képp koo xamante ni gëm nga Serigne Touba ak Cheikh Rafal, sa borom na la wàññi ba nga xam ne maa di Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaw, maanaam addina tukki mukk lul ay mbiram daa feeñ. Feeñal googu Serigne Touba tàmbali na ko, ndax tey jii armeel yii nga xamante ni mooy Baqiya, nga dégg quartier Murid gi fii, parce que quartier bi quartier Murid gi la. Baqiya mi ngi fii ci biir Murid gi, waaye tey boo demaatee ca biir Baqiya da nga fay fekk Murid ga. Waaw, kon loolu dafa nekk loo xamante ne ay tegtal la yoo xamante ne ci yoonu Murid nit ñi dañ koo war a xam. Surtout la région de Thiès, nit ñi dañoo war a yeew xam liñ ñu defal lu mu doon. Booy wër di wër di wër ba daj ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kon daanaka tubaarkàlla, kon Yàlla deselatu la dara. Waaw, waaye nu ngi dox di sant ñëpp, kër saaba yi, waa kër Sëñ Ababacar Ngom, waa kër, maanaam ku lim jum, ndax moom la sax la, moom la nga xamante ni moom la saab, moom la ñu sa borom jiitaloon ci saaba yi. Bu nu ko waxee rek daanaka moom yóbbaale na ñëpp géew.
Waaw, ndax ñoom ñëpp seen i njaboot a ngi fi, seen i sët a ngi fi ak waa koñ bi yëpp. Vraiment mobilisation bi, vraiment boo ko gisee nga xam ni wax dëgg Yàlla nit ñi am nañu détermination. Waaw, ñu ngi sant ñëpp tubaarkàlla.
Waaw, macha Allah, kii mooy Alfissé Fall, moom nekk chauffeuru soxna si si ay at yu bari, macha Allah, nekk sa kër ga. Ku ko gis rek di nga xam ni moom ku yàgg ñëw sa kër ga di nga ko xàmmee. Taalibe yi ba tey ñi ngi si almeer yi, ku ni Baqiya sa xel saa su ne rek day dem si Cheikh Abdoulaye Yakhine. Ñu nekk si liggéey bi, macha Allah, boobu ba tey gis nañu seen taxawaay, ndax côté bii ñu taxaw sànq si suba bari woon na ay ñax, mais macha Allah lépp set na. Wax dëgg Yàlla, taxawaayu jullit yeeg murit yeeg taalibe yeeg yëpp. Cheikh Ibrahima moom dafa nekk si njaboot gi la bokk. Ñu bëggoon ziar la ginnaaw bi nga nuyoo, noo gisee tey liggéey bi?
Ah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Di la gërëm yow it maam Yakhine. Dina ñaanal seen borom def li nga bëgg lépp ci liggéey maam Yakhine bi, nga matale ko. Di ne tamit ñoo ngi sant bu baax ba ñu boo Yàlla saa borom mi boolee ci lii, ci liggéey bii nii, ñoo ngi ciy sant bu baax tamit. Ah, liggéey maam Yakhine bi nag moo ngi nii rek, comme ni nga koy defee saa su nekk rek. Waaw, fu ñu wootee rek ci lépp loo xam ne mbirum maam Yakhine la rek, dañ ciy taxaw. Waaw, liñ ci mën def ci doole, def ci ñaq, def ci lépp. Kon nag ñoo ngi woo jaam ñëpp rek ci liggéey bii nii. Dina wax tamit ñaq jariñu la rek. Ñaq jariñu la. Maam Yakhine moom dañ koy ñaanal saa borom bi yokki leeram. Di ne tamit mënuñu koo fay, amuñu payam. Ak njabootam tamit amuñu payam. Di ñaan Yàlla saa borom bi soxna Saybata saa borom bi yàggal ko fi te wér. Di ko ñaanal njabootam gi yëpp, di ko ñaanal sëñ Seex Atta. Di ko ñaanal njaboot gi yëpp. Suñ borom bi bàyyi leen fi ba li ñuy jublu ci liggéey maam Yakhine bi, ñi mën koo matale. Di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Ñun nag ay taalibe lañ rek, ñoo xam ne dañuy topp rek ndigal ñi jëfe. Parce que léegi loolu daa raaf. Ndigal ab xel warta xalaat leen lu dul jëfe. Lépp koo xam ne nii daal dañ ne ndigal fépp fu mu mën a doon. Di gërëm sëñ Muntaxa, di ko ñaanal saa borom bi yàggal ko fi te wéral ko. Waaw, saa borom bi mën na ko ak xalif yëpp nag. Waaw, loolu daal lañ ci amoon ak kàddu giñ ci sàmm, ñu jéggalu bu baax.
Waaw, yow dafa mel ni si projet yi, maanaam kër Cheikh Abdoulaye Yakhine, lan nga si mën a gën a dolli rek si fi ngeen toll si liggéey yeeg yooyu?
Waaw, maam Yakhine kooku dañ ciy rafetlu lool. Parce que loolu andi wuñu fi tey jii sax, waaye projet boobu noonu dafa di projet maam Yakhine. Ñi génn maquette bi di wax jaam ñi ne leen lépp ñoo ngi ci kawam boobu ba léegi nii nag. Ña ngay liggéey bi, waaye murit moom ab ndigal lay wéyee. Lépp loo xam ni daal ñoo ngi koy def ci projet boobu noonu, ñoo ngi xaar ndigal li, parce que daanaka lépp pare na. Lépp pare na, ndigal la ñuy xaar. Ñi tijji liggéey boobu noonu. Barab boobu noonu dañ cee bëgg a def barabu maam Yakhine la. Waaw, kërug maam Yakhine la, foofa la ñuy defar. Sa maam soxna Maguette Aïdara daf koo defe woon fi sabilillah. Kon nag dafa ne woon dañ koy defar, ñi lépp luñ ci def loo xam ne dëppoo na ak lislaam, moom loola ànd na ca, loolu la ca def. Kon nag def nañ, bëgg nañ caa def daaray kaamil, bëgg nañ cee def daara joo xam ne ni dañ fay jàngal tuut tànk yeeg mag ñëpp alxuraan. Bëgg nañ fay def loo xam ne musée sëñ Ablaye la. Màggal geeg lépp, ku bëgg a xam lépp loo xam ne ni bagage sëñ Ablaye dana fa ne. Waaw, kon nag loola kuréel gaak loola na meloon lépp noonu lañ koy defaree. Macha Allah daal, ñoo ngi ciy woo jaam ñëpp. Te bu ñu xamee ma tàmbali nag digal gi bu jurbee rek, danañ ñëwaat ba ci Yakhine TV, incha Allahu rabbi.
Liggéey bi toll
pour liggéey bi ñu wax leen ko, incha Allahu rabbi.
Waaw, kon soxna Saybata, yàlla na ko suñu moom xalifa bi, yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér.
Allahumma.
Ndax moom lépp luy liggéeyal baayam, boo ko si woowee ak lu liggéey baayam jaral na ko léppam. Waaw, kon nag dañ koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex, yokk ak kattanam ak wéram ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin. Ñoo ngi koy ñaan bu baax. Kon nag ñi gàttal wax ji rek. Te yow mii ñi lay ñaanal bu baax Yakhine TV ca kaw ca kanam. Di ñaan Yàlla saa borom bi fii ak déwén gii ñu njub si nii, incha Allahu rabbi, ñoo ngi la koy ñaanal. Yàlla nga gis loo xam ne ni day raw soog njort. Barke sëñ Abdoulaye Yakhine.
Ñoo ngi la koy gis nañ sa yéene si Yakhine TV.
Incha Allahu rabbi. Waaw, Yakhine TV moom daal, Yakhine TV mooy Yakhine. Yakhine TV mooy Yakhine, parce que jaam ñi dañ leen di dimbali. Wax ji ñuy wax, il faut ñu am xarale yu koy jàllale. Comme que xarale gii nag moom mooy xarale Yakhine TV. Xarale gii nii dañ koy ñaanal mu jëm ca kaw ca kanam. Fa nga ko yóbbu, yàlla na fa dépassé. Na wër monde bi yëpp, ñëpp xam. Ñëpp xam Yakhine TV. Yow mi saa borom bi dëgëral la. Waaw, saa borom bi yàlla na la dëgëral moom. Yow moom bul soj sax.
Waaw.
Barke sëñ Ablaye.
Waaw, ndeysaan, macha Allah. Kon xam naa seen Mara rek lañ seen foofu noonu à côté, muy nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaayam si kër sëriñ bi fii, mooy si jumaa ji, dafa jàngal tut tànk yi. Waaw, ñu profité rek, xam naa dañ koy siyaare seen Mara. Waaw, Macha Allah. Waaw, kon seen Mara rek moom, macha Allah, waaw, mooy jàngal tout tànk yi fee si barab ba di jumaay Màkk fee ki sëñ Abdoulaye Yakhine di am taxawaay bu am solo ak bayaan yi muy def si jumaa jeek yëpp, gis nañ ko, macha Allah, yàlla na Yàlla defal tawfeex. Kon seen Mara, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ginnaaw bu ñu nuyoo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi. Waaye di ñaanal xalifa sëñ Massamba, di sëñ Mamor Massamba it, suñu borom yàggal ko fi. Waaye di ñaanal soxna Saybata mi nga xam ni moo fi wutu baayam bu tedd bi di Cheikh Abdoulahi Al Yaqin, mi nga xam ne ba tey nit ñi dañ koo umpale. Yàlla na ko fi suñu borom yàggal te wéral ko.
Amiin yaa rabbi.
Kon xam naa tey jii moom ñu ngi ci barab bi comme ni nga ko gisee rek, di xaar incha Allah laaj yi incha Allah taala.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, barab bi loo mën a soññ mbokk taalibe yi, ndax xam ni barab bu yéeme la, ndax ngay ñëw di defaral koo xam ni maanaam nekkatu fi si àdduna si saayir. Tey jii boo doon defaral koo xam ne mi ngi dund si néegam wala dara, dina la wax defaral fii, defaral fële, waaye ñii danoo tëdd fii rek, ñun ñi ñëw di leen kiyal yiw yi si am ak ni si suñu borom wax.
Alhamdulilah, xam nga fii moom ku fi ñëw rek mën a war a mën a yéemu, ndax day place bi mujj ci place yi. Fi ne place la boo xam ne ñi fi ne di dund ñooy wax, ñi fi tëdd kenn waxatut, mënalatuñ seen bopp dara. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni bokk na ci màndargay nit bu mu mën a ragale Yàlla mooy ne dem ci ay xabru di leen ziyaara, ndax dina dolli ragal Yàlla. Fii nag ñi fi tëdd mënalatuñ seen bopp dara, te yiw wi fi ne, wenn yiw newul fenn fu ëpp jaamu Yàlla fii. Ndax ni nga ko waxee léegi, ñoom day jiitu nañ ñu, te ñoom ñun ñii dañ leen di fekk. Ñun ñii di dund nag, la gën ci ñun ngir bu ñu leen fekkee du ñu rus, mooy bu waxtu wi jotatee ñu bàyyi lu ñuy def ñëw setal barab bi. Sëñ bi setal barabu aji ñu dem, tiyaaba ji ci ne toll ni asamaan ak suuf. Ngëneel li ci nekk kenn mënu koo takk, ndax mboolem ñu fi tëdd tey ñi ngi lay ñaanal yow mi leen di defaral lii. Te dana wax ne adduwaa yanfaul mayti fil xubur wa yanfaul xayyi. Ñaan day jariñ aji dem ji ci biir bàmmeel, waaye kii dund ñaan gi da koy jariñ. Lan la koy jariñe? Mooy yow mi ñëw tey taxaw di defar bàmmeelam bii, mi ngi ñaan Yàlla sunu borom day kii nga xam ne tëdd naa mënatuma dara, muy ñëw di defar sama bàmmeel bii, maa ngi lay ñaan guddaloo aw fanam. Ñaan googu nag day daal di nangu. Moo tax nag ku fi ñëw da nga xam ne ñëw nga ci ngëneel gi gën, ndax ngëneel gi gën weesuwut looy defal sa bopp, te li ngay defal sa bopp def lu baax a ko gën, te lii def lu baax la.
Dëgg la.
Kon nag place la boo xam ne, rawatina place boo xam ne dañ la sëñ Ablaye ko rëddal boppam, nam ko rëdde ak lam ca wax. Képp koo xam ne yaa ngi dund te tegoo sa tànk fii te dëkk Thiès gii, ah wax dëgg Yàlla man day danga may jaaxal lool. Kon nag mboolem ko sëñ Ablaye tey jii bàyyi nañ luñ mën a def ñëw. Waxuma la dara, waaye waa kër sëñ Modou Kara yi, damay wax ni sëñ Modou Kara dafa xàmmee ker ci biir lëndëm. Sëñ Modou Kara xàmmee na ker ci biir lëndëm. La sëriñ Cheikh, la soxna Maguette waxoon sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, ba mu ko yónnee addiyee defal ko lépp, sëriñ Cheikh dani ko, soxna Maguette dani ko: Cheikh de xàmmee nga kër ci biir lëndëm.
Ci biir lëndëm.
Kon man damay wax ni sëñ Modou Kara xàmmee na kër ci biir lëndëm. Kon fii bu fi ay taalibeem saa su ne di ñëw di njëkkanteeg ñi dëkk ci koñ bi, ñi dëkk ci koñ bi kon nu ñu war a def?
Dëgg la, rawal, dëgg la.
Kon ñi dëkk ci koñ bi nan la ñu war a def?
Dëgg la.
Kon ñoom xam nañ fii yëf yi ne. Ñun ñii nag dëkk ci koñ bi, damay wax ni léeg-léeg lu la jege nga sàggane ko.
Dëgg la.
Waaye ña sori xam nañ kan mooy sëñ Ablaye.
Dëgg la.
Ña sori dëgg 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 xam nañ sëñ Ablaye.
Barke Cheikh.
Bari nañu seen aajo ju faje ci barab bi. Barke Cheikhul Khadim. Te li ma lay wax lu leer nañ la.
Lu wér, lu wér, lu wér.
Kon nag ñun dañoo war a fexee góorgóorlu, fexee jàpp ci liggéey bi.
Dëgg la.
Fu ñu mën a ne ci àdduna xam ne fii la ñu am. Nit ku ne am nga sa symbole. Ñun suñ symbole, ñun waa Thiès, kër sëñ Ablaye Yakhine.
Dëgg la.
Sëñ Ablaye la.
Dëgg la.
Kon loolu nañ ci jàpp bu baax a baax. Te xam ni ku ci feeñ dootoo nëbbu de.
Dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Te daana wax ni wooteel ma liggéey yomb na, waaye liggéeyal maa jafe, ndax ña may liggéeyal Yàllaa ma leen di tànnal. Kon nag ndox ku ci ne war ngaa xam ni Yàllaa la tànnal boppam.
Boole la ci biir.
Waaw, boole la ci biir. Waaw, loolu daal moom xam naa ne Loolu daana ko waxal boppam.
Macha Allah. Waaw, macha
بالمصطفى المكرم البصير محوت دري سرمدا بالمصطفى ولي تجود بسرور يصطفى. ألنت للخلاب أعلي الخير ولي تقود ما يزيد ميري. لينت لي قلوب أهل الزمن وكنت لي بما يديم أمني. ألنت لي القلاب أعلي الدرر ولي تقود ما يزيد بري. تسليم من لي لا يوجه الضرر. لي على الذي يقود لي الدرر. على الذي لي يوصل الدرر. تسليم من لي لا يوجه الضرر. للمصطفى وجهت عند المسلمين. مدحا بي سرت مساهب الأمين. ملكت عند المسلمين المجتبى. مدحا يجود لي بخير.
Moom booba tey macha allah ñi ngi si liggéey bi si suba ak léegi, gis nañ taxawaay bi ñuy dend ak suñuy kilifa ñoo xam ni wax dëgg Yàlla gis nañ seen taxawaay si liggéey bi. Kon Yakhine TV booba tey lenn moo ko tax a jóg, mooy wane liggéeyu Muhammadu Rasulillahi Abdullah al Yakhine, ñu gën koo ràññee xam ko barab bii di Baqiya muy sëg yi Cheikh Abdoulaye Yakhine rëddal boppam 1918. Tey jii moom lañ doon yeesal, waaye kii ñu feggool nii sunu ndeyjoor muy Serigne Souleymane nekk si barab bi. Macha allah, képp koo xam ne rek yàgg nga ñëw si Baqiya da nga ko fiy gis. Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi la koy delloo siyaar, ñu ngi lay delloo siyaar.
Waaw, Sëñ Souleymane, tey jii yow lan nga nu mën a, comme yow yaay faral di yendu fii, damay faral sax di nekk yow des fois di fi ñëw, waaye lan nga nu mën a wax kéemaanu Baqiya si loo xam ne dund nga ko fi?
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di sant rek Yàlla, di sant Rasulullah Yaqin, waaye di sant soxna Saybata Aydara mi nga xam ni moo ñu jox ndigal teg ñu ci barab bi. Di sant sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla yàggal taxawaayam. Di sant maam Cheikh Fall, di sant bépp jullit rek. Di rafetlu maam Yaqin sa liggéey, ndax nit ñi faaw nga jàppale leen ci wax leen ak wan leen, ndax nit kenn ku ne mën ngaa gis loo xam ne sa morom du ko gis. Te ñun ñëpp benn lañ. Li ma yéene sama bopp laa yéene kenn ku ci ne. Li nga xam ne daal mën naa koo wax ci barab bi, ñi bokk ko ñun ñëpp rek, mooy man wóor na ma wóoru ni Yàlla ni bépp jaam boo xam ni yaa ngi bàyyi xel jaamu Yàlla bu set wecc, bis boo xamee ni faatu nga, di nga kontaan lool. Loolu moom xam naa ko fii ci barab bi man. Loolu maa ngi koy baaxee bépp jullit, di ci jéem man lépp lu ma man. Doomu aadama bépp bu mu mënti doon, boo xam ne yaa ngi bàyyi xel li Yàlla bëgg ba faatu fekk la ci, doo ci rëccu dara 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 dara. Loolu man, loolu lu ma wóor la, loolu lu ma wér la, loolu day mën naa ko wax ci barab bii. Alhamdulilah.
Macha allah, loolu moom doy na ab soññe, ndax boo xoolee àdduna bi moom kenn dëkku fi. Ku mat la rek da ngay dem. Te ñi tëdd fii daaw heure bii am na ñoo xam ni ñi ngi woon si liggéey bi. Tey jii ñu denc leen fii, ñun ñu leen di defaraat.
Soxna Saybata Aydara Sërif, yal nañ ko Yàlla fayal te mu yàgg fi te wér lool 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 lool. Bajjan yal na fi yàgg. Wa yaa saamina laay wa sa illa la la ilaha illa la amana rasulullah.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, alhamdulilahi rabbil alamin, noo ngi sant Yàlla bi nu Yàlla boole ci liggéey bii, ndax fii mooy kërug dëgg. Fii ñu nekk, koo gis xam ne fii mooy kërug dëgg. Soxna Saybata nag da cee joxe ndigal ni nañ ko bay. Loolu at mu jot lay doon nu bay ko. Loolu buñ ci Yàlla boolee nu bokk ci, noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Nuy jàng alxuraan nag ci njiital imaam Cheikh Abdoulahi Yaqin Mbakke, muy sunu imaam rakib, jiite kaamil bi, àndandoo koog ñii nga xam ne ñoo la fay àndal ñëpp, ak ñi Abib ñii nga xam ne mooy Abib Sakho, nga xam ni mooy sëtu maam Sëriñ Ibrahima Sakho. Loolu lu rëy la ci noonu. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax bi nu Yàlla boole ci lii, ndax fii mooy kërug dëgg. Nii ma ko waxee rek, mooy kërug dëgg. Lépp lu waay di def na bàyyi xel fii, noonu bàyyi xel fii, ndax fii day mooy mujj. Te fii la ngay am ëllëg, fii nga koy liggéey. Te fii koo gis rek xam ni fii moom Mooy dëgg. Lii mu demee rek, boo ko gisee rek xam ni fii mooy dëgg. Jàng nañu alxuraan ji nag ba xam alxuraan ji egg na. Danoo fas yéenee jàng xatmu bi. Xatmu bi nag ñu ngi ciy ñaanal ñi fi tëdd ñépp ak ñi tëdd faneen ñépp, jullit yépp rek noo ngi leen ciy ñaanal. Ñoo ngi ñaan ci barke borom xabru bi muy Cheikh Abdoulahi Al Yaqin. Ku bokk ci ñaan gi, jullit yépp yal na la Yàlla yërëm. Jullit yépp yal na Yàlla yërëm ci barke alxuraanul karim. Kon nu fas yéene jàng kaamil bi ci ndigal, ci xatmu bi, ci ndigalul Cheikh Abdoulahi Al Yaqin Mbàkke. Bismillah, sëriñ bi, ñu jàng xatmu bi. Ñu maase, fu waay nekk na maase nangu ñaan. Ñu jàng Faatiha ak ñetti xul wallahu ahad ak salaatu ala nabi. Sëriñ bi, bismillah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المجتبى وأمينك على وحي السماء، وأحينا على سنته وأمتنا على ملته، واجعلنا من أهل شفاعته، واحشرنا في زمرته، وأسقنا من حوضه يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل ثواب قراءتنا هذه لمن جعلته سببا لاجتماعنا هذا، وآته بالقرآن في قبره السعة والواسعة والحجة البالغة والقول الثابت والنور المستبين في اللحد المظلم، وجاف الأرض على جنبيه، وارحمه واغفر له ولوالديه يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آتيه بالقرآن.
Alxuraan mi ngi wàccan ci sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam nag wax nañu, ñëpp xam nañu ab yonent du dellu si waat, waaye ka fi neen moo fi nekk, keneen ca Makka moo dellu si ne fii, mooy Muhammadu Rasulullahi almahdiyu. Almahdiyu nag buy wàcc garaatub yonent bi lay ñëwee. Te ku ne seere na ni critères yi nekk ci Mahdi yi ñu wax ci Mahdi yi lépp, boo ko seetee moo nekk sëñ Abdoulaye Yakhine. Kon sëñ Abdoulaye Yakhine mooy Mahdi. Kon nag noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Soxna Saybata ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, ndax lu muy def rek alxuraan la ciy jiital. Noo ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér. Di sant nag bu baax, di ñaan di sant As Ngom mii, ndax As Ngom moo coordonné lii. Suba teel, suba teel fajar la ñëw sunu ci man, wax ma lii, wax ma kaamil bii, coordonné na ko, taxaw ko, ñu taxaw ko, jàng ko nii. Waaye nag looloo ko war, ndax Alaaji Babacar Ngom mi ñu ko tuddee, kenn ku ne xam na ni mu demoon ak soxna sëñ Ablaye Yakhine. Kon bu taxawoo soxna si, soxna Saybatu, taxawaay bu mel nii, kon noo ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal sëñ Mor Ba, ndax sëñ Mor Ba it lépp loo xam ne soxna saa ngi ci, sëñ Mor Ba nga ci. Sëñ Mor Ba mooy taxawu lépp, mi ngi nii ci biir armeel yi di wër di taxaw, du ngay koy gis muy dem di dikk. Loolu lépp dara taxul mu di ko def rek, loolu taxawaay bi mu war a taxaw. Waaw, di ñaanal nag sëñ Abdou Aziz mii, Abdou Aziz Marom, imam Pape Seck, Cheikh Mbacke Diop ak Idrissa Ba, Thierno Diop, ñeen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Ñeen ñëpp ku lim juum, noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Baye As ñen jërëjëf, boo ci amee kàddu yooyu wax nag nga wax ko ci, mi ngi noonu.
Alhamdulilah. Jërëjëf sunu baay Kale. Li nga wax daanaka mate na lépp. Ndax sunuy waajur ngeen. Soo ñu waxee sax waruñoo jël ay kàddu. Waaye du ñàkk ñu am leeral yu tuuti rek, donte 2 minutes la. Ndax lii mi ngi doog a am. Ñëpp xam nañ ni daanan wàcce, daanan bay armeer yi te duñ ko toftal kaamil. Dañuy bay rek ñaan dellu. Bu Yàlla dogalee ñu toftal ci kaamil, dinañ leeral li tax loolu am. Ndax ki sabab lii kenn la koo xamante ni waajuram fii la tëdd, ay ñaari waajuram fii la tëdd. Mu yàgg am mbébét ni day bëgg chaque àjjuma ñu weer, chaque fin du mois, weer wa ca njëkk, ñu ñëw fii, ma wool ko mag ñi fi nekk, ñu jàng ay kaamil, yéene ko yool bi ñu fi nekk féete ñëpp. Ndax donte waajuram, ñaari waajuram fi lañ nekk, mu bëgg koo saxal. Yàlla dogal na ñu tàmbali ko tey, di ñaan Yàlla sunu borom, ñu ñaanal ko sunu borom kàttanal ko. Muy Habib Kane nga xamante ni fii la dëkk, ñaari waajuram ñu denc leen fii. Mu yàgg ma mbébét loolu, yàgg ma ko wax ne ma damaa am yéene, Baye As, nga organiser ma, waxal ma paa yi jàng alxuraan chaque bu àjjuma bi njëkk ci weer wi, ñu nga indil ma leen fii ci armeer yi, ñu ñaanal waa Baqiya. Waxul sax sama ñaari waajur, ñu ñaanal ñu fi nekk ñëpp.
Bu ko defee chaque ajjuma rek, weer wi ci njëkk ci ajjuma bi ñu def ko. Yàlla dogal nag tey mu tàmbali ko tey, di ñaan sunu borom, ñu ñaanal ko sunu borom yokk ay kattanam ba li muy yéene ci ay kattan, li muy yéene rek sunu borom dimbali ko ba kattan gi àggale ko. Loolu la ñuy sabab, looloo indi lii. Kon loolu day yaral ñu leeral ko, dañuy bëgg mu sax, dañuy bëgg chaque fin du mois ajjuma bi ci njëkk ngeen ñëw toog fii wàcce kaamil jagleel ko ñi fi nekk ñëpp. Looloo waral Daam Sakho mi ci wàllu religieux li nga xam ne moom moo ko yor ci moom, moom mu ànd ko mu teewal ko fi. Waaye di moom yéene lay demee, ndax ay waajuram fi lañ ko denc. Newul nañ nañu la ñaanal ay waajuram, dañ nan ñaanal ñu fi tëdd ñëpp. Waaw, kon loolu kuy def loolu ñun la koy defal. Fii li fi waay di def rek ñun la koy defal, ñoo ci woy jiitu. Comme bu ñëwee di ko def, dañuy ñaan Yàlla suñu borom kàttanal ko ba yéen yëpp man yéen it Yàlla bàyyi leen fi, yàggal leen fi. Loolu ndax ba ma waxee sama xel ci yéen la dem, ndax yéen sunu baay. Waaw, yéen sunu baay, yéen sunu lépp. Du ñu woo kenn mu di ko def, ndax yéen la ñuy wax, parce que ku gën a jege gën a yey. Ñu ñaanal sunu borom gën leen a kàttanal, yàggal leen fi ba seeni sët yi nekk ca daara ya ak seeni doom ngeen dem ba di doxal liggéey ba nu ñëw ba téye liggéey bi ci yéen ci barke Cheikh Abdoulaye Al Yaqin, ndax lii mooy cosaanu yoon wi. Waaw, cosaanu yoon wi, jërë ngeen jëf.
Xam naa maa ngi nuyu ñëpp, waaye di nuyu sunu wayjur wi nga xam ne moo yoroon kàddu gi te jël kàddu gi jox ko Baye As ak suñu mbokk yi ñu fi fekk yëpp. Waaye bu ñu jëlee kàddu gi jox ko imam Mbacke Balla Aïssa mu yóbbaale ñëpp. Waaye nuyu sunu baay Aziz Moron di sunu xarit, di sunu lépp, ak sunu wayjur mi àndal yëpp. Waaye di sant nag Baye As Ngom, ndax président Habib Kane démb la ma woo ba ma ñëw, mu ne ma man su ma faatoo te samay wayjur lañ may yóbbu, te samay wayjur ñi ngi tëdd Baqiya, samay maam ñi ngi tëdd Baqiya. Kon li ma bëgg mooy ajjuma ju jotati ci weer wi njëkk, incha allahu ñu jàngal leen alquran, parce que nag góor gi Alaaji Ibrahima Sakho nee na armeel tuddul armeel, armuwal la tudd. Te yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Bisa ngi jot boo xam ne loo fi yónnee wut, yónnee woo ko fii, soo ñëwee doo ko fekk. Te dund gii nuy dund nag, góor gi Alaaji bu Sakho nee na al mawtu baabun wa kullu naasin daaxilahu. Comme dee mënta ñàkk te faawu dee am, daan na wax ne pax mu bees tàq, kan mu bees tàq, yaram war a tax bandang, ñu denc la fa, bàyyi la fa, lu la fekk da nga ko fa àndaale. Kon yéen bàyyi ñi nga xam ne yéen a jàng alquran, te Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul biñ ko laajee dafa ne man alquran laa dëkkal, kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bi sakkantu. Kon ñi ngi sant soxna ay ba soxna Saybata moom sëñ Mamadou Abdoulaye Yaqin Haydara, di ko ñaanal yal na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Waaye nag di ñaanal soxna Salman mi nga xam ne moo dem barki démb. Waaye di gërëm nag sëriñ Modou Ngom mi nga xam ne moo nu boole ak Baye As. Waaye président Habib nag bëgg nañu ngeen ñaanal ko, ndax moo wax ne armeel yooyu bu ma sañoon bant dootu fa taq, ndax li tax mooy awma lu ko ëpp. Te it ci gox bi la dëkk, ci koñ bi la dëkk, nit ku baax la. Beneen bi ci des it mooy lii muy jël di ko def, def leen ci wuutu, waaye fii lu fi nit def yéen la ko defal. Bi may ñëwit yëkkati na 20 sachet ndox jox ma ko, bi ma ñëwee jox naa ko Baye As, ndax lépp luñ fi andi ci Baye As lañ koy jaarale. Loolu moo tax kaamil bi lii mu ci dugal muy 25 000 azaka yéeneem la, jox na ko Baye As, Baye As delloo na leen. Ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax, yàlla nañu Yàlla ma defal ko jàmm, defal ñu ko, defal ko bépp mboole mu jullit, ba at mu jot incha allahu weer wu jot mu mën ko def. Ndax yéen ñii ko jàngkat daje nañoo ak yéen fudul fii, waaye nag kaamil buñ leen jox ngeen teg ko ci aw yoon, ndax amoo leen lu ngeen di dunde, xamoo leen leneen lu ngeen di dunde lu dul alquran. Ci ngeen nekk ba toll nii, te ay mag ngeen di sunuy baay jur ñu ci. Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Baye As nag jërëjëf, ñi ngi lay sant bu baax, rafetal nga, ñi ngi lay gërëm bu baax a baax, di nuyu ñi fi toog ñëpp.
Ñu ngi ziyaara bu baax Maam Yakhine TV, di leen safoo bu baax a baax a baax, tey rafetlu taxawaay yi ngeen am ci liggéey bi ak liggéey yëpp nag boobaak léegi, macha Allah.
Alhamdulilah.
Ñu ngi leen di fay nuyoo, waaye di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi jàkkaarloo télévision bu mag bi di Yakhine TV, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte nag lool ci bis bi nga xam ne sunu borom fekkeloo nanu ko ba nu mën koo ànd ak bokki taalibe yi. Waa di ziar bu baax a baax a baax njabootu sëñ Abdoulahi Yakhine gi yëpp, te soxna Saybatu Haydara nekk ci bopp bi, di ko ziar, di ziar ay rakam, waaye di ziar itam ay taalibeem, waaye di ziar itam njaboot gi nekk ci kër sëñ Abdoulahi Yakhine gépp, macha Allah.
Macha Allah, ah macha Allah, si kaddu yi yow ngay sëtu saaba, macha Allah, seen Babacar Ngom muy sa maam jiite woon saaba yi. Tey nag si barab bi bi ngeen ñëwee fii, lan la la njëkk a jox si yëg-yëg?
Waaw, lim nu njëkk a jox ci yëg-yëg rek mooy la nga xamante.
Te ne woon gisoon na ko ca Ngeeñeen, te waxoon ko sëñ Abdoulahi Yakhine, mu doon bàkk bu rëy woowu nga xam ni tey mën naa ne fu ko waay mën a déggee, fii la cosaanoo, muy hada min Allah wa hada ila Allah, la ilaha illa Allah, amana rasulullah. Mu mel ne sunu jotaay bii nag dafay firi loola, ndax ñun ñi bokk fi daje ñëpp, ñi ko yëg ak ñi ko yëgul, ñi ngi ci haza min Allah, ndax ñun ñooñu ñëpp ci sunu borom la ñu bokk jóge. Waaye fii nu ñëw, ñii fi tëdd ñëpp nag ñoo ngi ci wa haza ilallah, ndax ñoom danoo dellu ca seen borom. Yàlla nag bàyyi nu fi ñun ñu fekke liggéey bi nga xam ne bërëb bi dafa bokk ci bërëb bi nga xam mooy bërëb bi nga xam ne sëñ Abdoulaye Yakhine moo ko rëddaloon ak boppam. Te saxaaba yi ñu bëree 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 bëri, fii moo doon seen tëraay, fii la ñu tëdd. Ni nga ko waxee léegi, sunu maam di sëñ Babacar Ngom fii la tëdd, sëriñ Yuqum Jeng itam nekk ca wetam, ak saxaaba yi ñu ci baree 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 bëri. Kon nag bu nu fi ñëwee, wax dëgg Yàlla, liñ fi yëg rek mooy yëg-yëg bi ni am mooy xam ni ñun ñi ñëpp itam ci seen tëraay boobu rek la ñuy jëm, Yàlla na yeex. Waaye nag di ci jaare itam di ñaan sunu borom yokk leen ay leer, te itam taas ñu ci seen barke, ndax ñoom seen dund gépp dañ koo jeexaloon ci Cheikh Mouhamadul Yaqin. Waaw, ci Cheikh Abdallahi Yaqin lan ko jeexal, lan ko seeyal. Kon nag bu nu defee la leen war ba wàcc, seenu njaboot nekk fi, ñu gis ni bërëb bii daa bokk ci bërëb yi nga xamante ni nit ki daf ci war a wut Yàlla, ndax boo fi ñëwee sa xel moom amul ci lenn lu muy jëm lu dul sa borom, ndax soo xoolee ñu la gën fuuf ñoo fi nekk daa dund ci kaw suuf, tey sunu borom jël leen ñu nekk ci bërëb bi. Te mu leer la ni itam maanaam ala kulli xaalin fii rek nag mooy mujj. La Seydina Ali waxoon rek, almawtu baabun wa kullu naasin daaxuluhu. Waaw, dafa waxoon ni dee buntu la boo xam ne bépp doomu aadama di nga ci jaar. Kon nag di fàttaliku yu mel nii, di ñëw di ko yeesal, dafay am solo lool. Waaw, te itam aw yiw rek lay doon. Ni nga xamante ne daal ñoo ngi koy ñaan mooy képp ku fi tuur saw ñaq, sa ñaq yooyu buy tuuru yar na ànd ak ngërëmal sunu borom. Waaw, ñaq yi buy tuuru daal Yàlla na ànd ak bàkkaar yépp wàcc set wicc, ba ku fi ñëw daal boo fi jógee Yàlla na nga set wicc ci bàkkaar. Yàlla na la sunu borom gërëm, Yàlla na la sunu borom defal tawféex. Ñaanal ñi fi tëdd ñëpp itam sunu borom yërëm leen, jéggal leen te xare leen àjjana. Ñaan soxna Saybatu Haydara mi fi nekk sunu borom yàggal ko fi, sëñ Mbay Ngom Rijaal mi xalifab sëñ Babacar Ngom it ñaan sunu borom yàggal ko fi, yàggal fi doomi saxaaba yeeg sëti saxaaba yëpp. Ñaan sunu borom yéen itam télévision bu mag bii sunu borom defal leen jàmm, incha Allah mu gën a yaatu, ndax itam mbégte rek la ñu am. Ñun lii la ñu am. Waaw, ndax fa nu bokk te la nu am, képp ku nu koy fësalal dinu ko génneel. Kon jaajëf rek lan lay wax saa su ne. Kon nag Yakhine TV saa su nekk ca kaw ca kanam. Di ñaan itam liggéey bi ngeen nekk di ko liggéey, Cheikh Abdoulahi Yakhine teg na ci bëtam, Yàlla na leen gërëm. Te itam lii ngeen di fësal di ko yaatal ci ay mbiram ngir ñi ko xamul te umpale ko mën ci jaaree xam ko, Yàlla na barke boobu yëpp daal di wàccaat ci yéen. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di kontaan bu baax a baax.
Da ngay jege si nii tuuti. Ma ni man sa soppe laa. Xëy na sa wax dëgg Yàlla am na benn way bi ñu doon def si Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam, ma ànd foon seex yi fële si feese ci jàmm gën. Nga ñëw di corriger way bi. Mooy talent bala waale. Waaw, boobu nag laa xam ne macha Allah, wax dëgg Yàlla ku baax nga, ndax da ngaa bàyyi sa yite ñëw taxawu ñooñu ndax bëgg corriger way bi. Wax dëgg Yàlla dañ lay ñaanal Yàlla defal la tawfeex. Amuñu chance nag def jokkoo bu yàgg, waaye ñun xamal ni suñu soppe nga, barke Cheikhul Khadim. Waaw, tamit di xamal mbooloo mi haza minallahi wa haza ilallahi boobu ngeen di dégg bàkk boobu, ñoom ñii ñoo ko def, seen saaba yi ñoo ko way, macha Allah. Des fois sax da ngeen koy dégg si Yakhine TV mu nekk générique. Waaw, lan nag lan bëggoon nga barkeelu si tuuti rek pour nit ñi gën a mën a delluwaat si Yàlla, xam ne si Yàlla leen jóge te sa leen ñuy dellu. Bisimilah.
Haza min Allahi wa haza ila Allah, la ilaha illa Allah, amana rasulullah. Sant Yàlla war na noo ñun ñi gëm Rasulullah, sallallahu taala alayhi wa sallama. Yonen dem na jinaana, saaba yaa nga janaana.
Ñu nak ñoom ba jinaanaay.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi, ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare, di ci jiital sëñ Mouhamadul Mountakha Mbacké, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te dolli ko wér. Waaye naan li mu naan ci sëriñ bi, sama borom matali lépp bañ am ci lu kawe njort. Noonu la ñuy ñaanalee jëwrinam yi nga xam ni seen maam ya ñoo laxasaay woon ànd ak sëriñ bi, te ngërëmal Yàlla rek doonoon seen yitte. Te mu mel ni itam buñ ci jiitalee sëriñ Amdi Moodu Menda Fall, ñëpp a ngi ci biir. Waaye ëtt bii ñu ne tey di ëtt si Abdoulahil Yaqin, ki ko fi nekkal tey di njabootam, muy soxna Saybata Haydara, ñuy ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér, ak rakkam ju baax ji soxna Bintu Soxra. Waaye di ñaanal tam soxna Salman mi fi bàyyi ko tey ji dëppoo ak 8 fan yi nga xam ni moom lañ ko dugal ci biir suuf, denc ko ci wetu baayam. Ñuy ñaan sama borom dolli leeram, taas ñu ci barkeem. Waaye sët yi, njaboot gi yëpp, ñu ngi sant ñëpp te leen di ñaanal. Cheikh Fadal, yow dafay mel ni kàddu yi nga yëkkati woon rek, muy haza minallah wa haza ilallah, loolu rek doy na fàttali ci ni barab bii du barab bu nu war di gëj. Fàttali la ci ni barab bii jamono bu ne war nañ fii ñëw di ko yeesal, ndax fii la ñuy mujj te mooy dëgg. Te it sëriñ bi digle na ni war na jullit bu ne muy dem di saytu ak di siyaar ñi nga xam ne ñooy waa barsàq yi. Tey ñaan sunu borom dolli njëggal ak yërmande ci ñoom. Fii nag muy barabu si barab bii tey di Baqiyatul Mubarak, nga xam ne si Abdoulahi Yaqin moo ko rëdd ak tànkam bu tedd boobu, sanc ko fi, te waxoon mag ñi ne liggéey bi ngeen ma liggéeyal, seen jëf làq naa ko fu yàq eggul. Yéen de li ma def ci yéen du yam ci yéen, ndax man du ma liggéeyloo maam, liggéeyloo bàyyi, liggéeyloo doom. Kenn may liggéeyal ma defal ko lool. Mbooleem lu sosoote ci moom am ngërëmal Yàlla. Donte ña cay sosoo dana ci am sët yu ñëw weddi ma, waaye du tee ma di leen jariñ, ndax yéen yéen a leen yóbbaale géew. Te li ma def ci yéen, fu ci waay mën a jëm dañ lay jariñoo, waaye lu ëpp doole li ma def ci yéen duñ ko def ci yow. Kon kañu fàggul loolu tey, fii di barabu texe, di barab boo xam ne ñiñ fi denc rek, buñ jëloon kenn muy sa maam di Cheikh Ababacar Sadiq, turam dëgg di Mouhamadul Amin Ngom, waaye moom Serigne Babacar Ngom mooy ki nga xam ne si Abdoulahil Yaqin moo soppi turam, waxoon ni itam mooy Mouhamadou Rasulullahi, muy Ababacar Sadiq. Kooku tey sa waajur bu tedd bi di Serigne Bay Ngom Rijal, ginnaaw buñ ko siyaaree ñaanal ko Serigne Modou Ngom mi jëwriñ ak Serigne Abdoulaye ak ñi ca kër ga ñëpp. Tey boo taxawee fii rek matale woon na. Kon nag ñoo ngi santaat ñëpp, di sant jëwriñ yi nga xam ne nag ñoo ŋànk liggéey bi. Serigne Modou Ngom ñu ngi koy ñaanal bu baax, teel na fee xëy si lool. Waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, nga xam ne soxna Jaara Dem mi maamam fii lañ ko denc, moom it mu feeñee cëtt bi jamono. Tey ñoom ñoo fi jiitu, te at mu jot ñooy ñëw àndee noonu ak liggéey bi. Ak mbooleem ñi nu bokkal nekk ci kër Sëñ Ablaye gépp, muy sëdi ñoom ñëpp, kenn ku ci ne ñëw na wane mbégteem ak yéeneem. Xanaa di soññaan ndaw ñi ci liggéey yu mel nii, nañ ciy góorgóorlu lu ñu man, ndax fii mooy dëgg, fi la ñuy mujj. Di ko rafetlu tey ñaanal ñëpp. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Si Baqiya, waaw, ku ni Baqiya léegi rek ñu ngi jógee si waa kër Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Modou Kara Mbacké. Ginnaaw loolu tamit ñi ngi ñaanal képp ko xam ne yaa ngi fi teew. Gis ngeen mbokk taalibe yi ni wuysee fii si barab bi di barabu Baqiya. Waaw, seen Xaadim Baye Fall moom dama ko gis, ma ne ko faaw nga yëkkati ay kaddu, ndax waa kër Cheikh Modou Kara ñi ngi fi, Baye Fall yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Kon jëwriñ, ñi ngi lay ziar.
Ñoo ngi doon lay siyaar bu baax a baax. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yi, ak ñi bokkal Sëñ Tuubaa ak ñi bokkal diine lislaam. Ñu leen di siyaar bu baax, di jiite siyaar bi Sëñ Muntaxa Basiiru, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Sëñ Amdi Moodu Menda Fall mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem Baye Fall yëpp. Waaw, ñi santaat baax ci liggéey bi nga xam ne soxna Saybata Aydara moom Cheikh Abdoulahi Yaqin Mahdi wa Rasulullahi moo ko diglee. Muritu kees yëpp a ngi fi, kenn desul. Wax dëgg Yàlla, ci armeel yi nga xam ne liggéeyal Yàlla la, liggéey Rasulullahi la, te kenn ku si ne am nga fi kër. Te it ñu ñëwoon fi ngir yasalaat ko ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi Rasulullahi ak Sëñ Bamba, jaare ko ci ndigal li Cheikh na Saybata Aydara. Ñu ngi ciy santaat bu baax a baax nag, di santaat Xaadim Rasul, di santaat mbokk taalibe yi bu baax a baax. Nga xam ne lii rek moo am solo. Waaw, àdduna moom lii rek moo fi am solo. Waaw, mooy liggéeyal Yàlla, ndax Yàlla kat sunu borom subhaanahu wa taala sàkkul nit ak jinne lu mu jaamu ko. Te it koo gis muy dox rek na bis ni fii ci fii lay mujj. Kon nag ñi fi tëdd, maam seen Seen jàmbaar taxul ñu tëdd fii. Seen ñàkk njàmbaar yi taxul ñu tëdd fii. Dogalu sama borom la. Te kenn ku ne da si jaar. Ñu leen di ñaanal suñu borom dool leen yërmande te xaare leen àjjana ci daraje laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di santaat Sëñ Tuubaa maam Cheikh Fall bu baax. Ndax lii lépp ñoom la. Lii lépp ñoom la. Lii lépp Sëñ Tuubaa la. Lii lépp Sëñ Tuubaa la. Nañ kennal Sëñ Tuubaa. Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni li mu am, kennal Sëñ Tuubaa donc ko may. Keneen tamit li mu am, kennal Sëñ Tuubaa rek ko may. Cheikh Rafal it taalibe nañ woon, kennal sëriñ bi. Ku ne dégg na la nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa wax ci maam Cheikh Fall. Fa ma Yàlla teg la ma teg. Kon Sëñ Tuubaa nañ ko teg fa ko Yàlla teg. Ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa, boole xol yi mu doon benn. Ñu liggéeyal Yàlla, boo liggéey Yàlla fay noo. Lii rek mooy yoonu murit. Mooy sax ci ak taalibe te di ko sàkku.
Macha Allah.
Dara amu fi njëriñ lu dul ak taalibe.
Macha Allah.
Dara amu fi njëriñ lu dul ak taalibe. Sëñ Saliou Mbacke mu baax ma daan wax naan sàkku taalibe dem na bu fa la fër kenn xamul nga di ko fa sàkku ngir am ko. Kon Yàlla nañ sama borom dimbali ak taalibe. Sëñ Moo Talla Fall ba koy sëñ Bamba di yewi dani ko lu dul ak taalibe, lu dul ak taalibe bul ko ñaan. Kon loolu lépp ak taalibe am na njëriñ te bari na solo. Kon Yàlla nañ sama borom doon defal ak taalibe te nangul ñu li ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa te def nu dëgg dëgg Baay Faal. Waaw, li ma daan wax rek, koo dégg mën la Baay Faal laa wala murit laa, nee ko waaw rek. Waaye buñ waxee suuf si ba dugal la ci, di nga xam ndax Baay Faal nga wala murit nga. Te loolu rek mooy liggéey bi. Fexe ba sa diggante ak Yàlla sunu borom ak sa diggante ak Sëñ Tuubaa ak Rasulullaay lépp set fa borom. Loolu moo am solo. Nit ñi jaruñoo seedeel dara, waaye Yàlla mi la sàkk mi ngi gis lépp. Sëñ Tuubaa mi la tànn nga koy liggéeyal mi ngi gis lépp. Kon lépp looy def liggéey seedeel ko sunu borom subhaanahu wa taala, sa diggante ak sunu borom, sa diggante ak Sëñ Tuubaa, kennal ko si sa giir dund, bañ a ñoddi dara. Waaw, ñoddi dara, ak taalibe rek.
Macha Allah, fi nga daanelee rek mooy taalibe. Ba Sëñ Tuubaa fi mu teg Cheikh Ibra, Cheikh Ibra da kaa teg foo xam ni maam fu kawe la. Moo tax foo ne Sëñ Tuubaa teg si Cheikh Ibra Fall. Waaye Cheikh Abdoulaye Al Yakhine, Cheikh Ibra da kaa wax ni ko làmbi ndigal far nga ko ëpp. Kon li gaa yi di xëccoo, làmbi ndigal far nga ko ëpp. Kon nag li Cheikh Ibra naan ko yaay gërëm gi ni Yàlla gërëm moom nañu fayee Serigne Touba. Kon nag Cheikh Abdoulaye Al Yakhine dafay lenn si yoonu murit, dafay lenn si biir kër Cheikh Ibra.
Xam nga Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Yakhine Aïdara, kooku ay mbiram neex naa waxtaane, neexut a waxtaane. Ndax mbiram daa doon mbiru biir, daa doon mbiru baatin. Ndax Cheikh Rafal dani bu fekkoon koy jeexal laa, ci Mouhamadou Abdoulaye Yakhine laay jeexale. Te it wëral àdduna ba mu daj, ku digg tëdd ci digg yoon ñu lay jiiñ Rasulullahi te kenn du ko dindi, kooku Cheikh Abdoulaye Yakhine dong nga koy gis. Ku bëgg sa aajo faju nag, ci Cheikh Abdoulaye Yakhine ngay jaare, mu joxal la ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo mujjee ñëw kër Cheikh Ibrahima Fall de, waaye moo fi ëpp cër te moo fi ëpp daraja. La ca des nag mbiru baatin la. Am na bopp yu ko attan, am na bopp yu ko attanu, ndax waxkat daa yombul. Waaw, waaye dañoo dégg Cheikh Abdoulaye Yakhine romb na waliw, góor Yàlla la, waaye dem na ba am garaatu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, moom mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loolu nag faaw nga am yaqin, ki nga koy wax tamit am yaqinu ak dégg. Ndax Yàlla sunu borom moom kenn mënu koo doon, waaye moom mun naa doon ku ne. Waaw, te moo sàkk lépp. Bu ko neexee sàkk nit, xëy suba faat ko indiwaat ko fi. Ku ci mën dara. Loolu lépp coobare sunu borom la. Kon Cheikh Abdoulaye Yakhine tawféexu murid yi la, tawféexu Baay Faal yi la, tawféexu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Boo bëggee dégg dëgg daal, mooy buntu maam Cheikh Fall, waaye mooy buntu lislaam. Foofu daal nañ ci mën a yem. Mooy buntu rasulullahi, mooy buntu lislaam. Ndax mooy Muhammadu Abdu Rasulullahi. Ndax feneen foo dem ci àdduna, jiiñ keneen rasulullahi ku du Cheikh Abdoulaye Yakhine, ñu duma la.
Waaw, boo ñëwee tawaaf feneen fu dul barabam sax, boo ñëwee mën na leen indi ay jafe-jafe.
Waaw, kon mi ngi noonu.
Waaw.
Kon barab baa ngi noonu, ndigal laa ngi noonu. Képp ku ko jëfalit mu fay la, ndax ñun ñi xam nañ ci dara.
Dëgg la.
Waaw, ndax yàgg nañ faa dem di ko siyaare ngir jëmmi Yàlla, waaye suñuy aajo yëpp fajoo na fa.
Macha Allah.
Te duñ wax lu ñu xamut.
Dëgg la.
Suñuy aajo yu bari fajoo na fa.
Dëgg la.
Ku ko rus a siyaare, rusulaa dimbali.
Waaw, dëgg la.
Ku ko rus a liggéeyal, rusulaa dimbali. Moom naxul kenn, naxul kenn. Lam bëgg nag mooy sax ci ndigal ak jaamu Yàlla.
Ak jaamu Yàlla, macha Allah. Ndax tey
Maa fa indi 20 sachet.
Macha Allah, waaw.
Wàllum ndox mi daal, lépp loo xam ne xeetu naan la rek, moom moo ko jaayante indi ko pour barkeeloo ko si bis bi. Macha Allah, bismillah sëñ bi, ñu pré xam bëggoon xam tur bi ak sant bi ak foo bokk si foo jógee daal, macha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér, di ko ñaanal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Ndongo li wax ak yéen nag, as ndongo la rek, ñu koy wax Serigne Fallou Diène, nekk fii ci dëkk bi, am leen teeg jànkati xaside yëpp jàmm, am leen teeg kilifa diine yëpp jàmm. Lu gën maa xam ma jaxasoo ak njabootu Serigne Saliou Touré gépp, ak njabootuk waa kër sëñ maam Cheikh Ibra Fall gi fi nekk, sëñ Cheikh Ngounda Fall, waa kër sëñ Khadim Lo Gaydel, soxna Saybata, soxna Salman. Dëkk bi ñu bari xàmmee nañ ma fi, ndax man lu diine ak lislaam ñoruma. Tey jii maanaam li waral sama teewaay mooy kenn ku ne xam na ni Cheikh Abdoulaye Yakhine am ngërëmal Yàlla moom ci moom la dëppee. Bu ndee ko àgg ci Yàlla dëgg, dana doy nga jël misaal Cheikh Abdoulaye Yakhine, ndax lu góor Yàlla di am rek Cheikh Abdoulaye Yakhine am na ko. Boo xoolee njabootam gi mu fi bàyyi, nga xam ne ay nit Yàlla dëgg lañu. Barab bi bokk ci barab yi nga xamante ni sunu borom moo ko fàggul Cheikh Abdoulaye Yakhine, mu tudde ko Baqiya. Kon li ma ci dégge mooy la sëñ Tuubaa wax ni la waykat ba noonu gile Daaru Salaam ak gile Touba, ku fi faatu te tàbbi aljana. Kon mel na ni Baqiya ga fa Touba ak Baqiya gi fi Cees amul ak wuute, ndax Ak a nekk Màkk, ndax lépp nagu saara ci toolu saara, lépp sëñ Touba mooy borom.
nekk Màkk.
Loolu moo waral ñu ñëw tey teew, ndax yu mel ni ñun bu amee, dafa am ay murit sëñ Tuubaa yoo xamante ni dañ leen di sisir. Sisir mooy dañ leen di woo téléphone, ni leen faaw ngeen def nangam, noo ci ànd ak ñun ci teraangay ndox mi fi ñëw. Muy ku mel ni Serigne Ibrahima bu sëñ Sambay, di defarkatu inspecteur nekk ca gaaras, ak sëñ Talla Xoll Baye Fall, moom Serigne Cheikh Ndigal Fall, di taalibi Serigne Cheikh Ndigal Fall, nekk sama wëllëre.
Macha Allah. Macha Allah.
Ak Baye mooy Mor Aysa, di taalibi Serigne Babacar Sy bu mag, nekk fële ca gaaras.
Macha Allah.
Noo boole seeni wërsëg ak sama wërsëg, mu toll ci ay 20 sasay ndox laa fi indi, ak loo xamante ni waroon na toll ci 30 kilo yu mburu, ñu joxe ko ak ay café Touba.
Macha Allah.
Ngir ñëw jàppale ko nit ñi ci liggéey bi.
Macha Allah.
Ñu ñëw nag fekk si fi Serigne Modou Ngom, maanaam njabootu Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni gépp, ak njabootu Soxna Saybata gépp, ak Soxna Salman seen njaboot ñoom ñëpp, ak waa Murit gi, ak mën naa ni taalibe Serigne Touba yi nekk Thiès yëpp.
Macha Allah.
Bi ñu ñëwee nu commencé di radu, di dagg ñax mi, jël ko teg ko ci camion yi, mu jéem. Kon loolu day wane ni rek ñëw fii tey, ñëwalu ma fi sama jëm, Sëñ Touba laa fi teewal. Ndax ñun ci dëkk bi damay wax ni fu ñu tàntal Sëñ Touba wala ñu fay liggéeyal Sëñ Touba, ñun ko yëgee ak buñ ko yëgee lépp duñu xaar ku ne ci woo.
Macha Allah.
Waaw, loolu moo waral ñu ñëw teew.
Macha Allah, macha Allah. Damay rafetlu kàddu yi, ndax bi ma xëysee si fajar bi di ñëw, gis naa café yi, gis naa ndox mi, gis naa xeetu mburu yi ngeen defar ko. Ku dugg si nga fexe leen ñu jox leen ndékki, ndax nit bala ngay yëngu si yu mel nii faaw nga dëgërlu naan ndox, te gis nañ seen taxawaay. Kon ñi ngi ko àndal ñëpp, maa ngi ñaan si barke Cheikh Abdoulaye Al Yakhine, barke Serigne Touba mi ñu bëgg àdduna ak àllaaxira, ak Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla yàggal leen fi seen taxawaay ba saa su ne ngeen koy mën di am kàttan goo leen koy defee. Di leen ñaanal bu baax. Waaw, ñooñu tamit ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, ndax kër gi moom lu fi waay jëf balu tàng si boo dóor si miir la, loo jëf rek sa bopp nga ko jëfal, rawatina Baqiya gi. Kon nag Yàlla na Yàlla defal tawfeex si barke Cheikhul Khadim.
Te leneen li ma ci dolli, nit ki roy lu baax rek moom moo roy lu baax rek moo am solo, ndax lii ñuy def ñu ngi ci gërëmaat sunu xarit, sunu wëllëre, sunu idole, muy yëngu ci wàllu politique, ñu koy wax Serigne Ablaye Ndiaye Ngalgu bu Tiwaawan, ci taxawaayam ci diine, ci taxawaayam ci lislaam. Li ñuy wax ni waxuñu ko ngir neexal ko, ndax ñun tollootuñu fu ñuy neexal kenn, ndax ñun ki ne àndal tamit dëgg ci ñun, képp ku ànd ak moom jeexaloo dara, muy Serigne Touba. Ndax ay mbiram yëpp Serigne Touba mooy borom njëriñ loo xam ne àndul ak lor. Wallaahu yansuruni Wal xalbu tatbauni fil bahri wal bahri saa nafxin bila dararin. Kon nag saa dararin jooju ñun lu gëm la ci Sëñ Tuubaa te gis nañ ko. Nit nag bu dee def lu baax jar na roy. Loolu moo tax nu roy ci waaw, nu fësal ko, nu xamal leen réew mi yëpp.
Waaw, da nga koy fësal
Ablaye Ndiaye Ngalgou bu Tiwaawan nit ku baax la ci social, ndax man dama gis teraanga ji nga xamante ni moom lay def Tiwaawan, jël engagement ci barabu sëñ Babacar, xabru sëñ Babacar, jumaa ji, jël ay karo yëpp loo xamante ni lu taaru la, mu jël ko di ko def Tiwaawan, di ko def Touba, di ko def Ndiassane, di ko def Kaolack, di ko def fenn. Kon kooku ñun bu nu jaxasoo ak moom, roy waay lañ koy def, di ko ñaanal sunu borom mu sàmm ko, sunu borom aar ko, sunu borom suturaal ko.
Macha Allah.
Di wax ne Tiwaawan am nañ koo xam ne daal wax dëgg Yàlla nañ ko gën a ñaanal bu baax a baax.
Macha Allah.
Ni ngi koy ñaanal ci darajey barab bi nu taxaw. Nga xamante ni ki ko sanc dafa am ngërëmal Yàlla. Te am ku am ngërëmal Yàlla am nga ngërëmal sëñ Touba. Ndax sëñ Touba maqaama moom foofu la toll.
Foofu la toll.
Waaw, kon nag ni ngi koy sant bu baax a baax. Di ko gërëm. Yéen itam ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ci dëkk bi. Ndax lii ngeen def dafa am solo. Mooy bu bis yi mel ni amee, ngeen ñëw taxaw di fësal liggéey bi. Yéen itam ñu ngi leen di ñaanal ci sëñ Touba.
Amiin, amiin.
Fii ak déwén, Yàlla na ngeen am télé boo xamante ni fii ba Màkka ak Medina ak partout dans le monde ñëpp den leen dégg.
Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ndax yow mii taxaw, sa yar may na la ko, sa teggin may na la ko, sa baax may na la ko.
Amiin, amiin.
Man heure bu ma la gisee rek damay yokkaat sama taalibe. Jëmmi sëñ Tuubaa ji rek laa gis ci sa jëmm.
Amiin, amiin, ndeysaan.
Maanaam ci yar bi ak teggin. Te yar ak teggin dafa am solo. Cheikh Sidil Maxtaar, Yàlla na ko Yàlla dooli leer, daa musa wax ni ku yaruwul doo yor dara, ku farluwul doo far dara. Kon nag Yàlla na la sunu borom doole dimbali, nga gën a doole sab yar, nga far dara. Far gi nga for nag, lépp loo for Yàlla na sëñ Tuubaa.
Amiin, barke borom.
Jërëjëf.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kàddu yi rafetlu nañu, ab soññe la sëñ Fallou Jenn. Yàlla na la Yàlla defal tawféex. Yéen ñi jëf lii ak kooku ngay tudd sa Tiwaawan, maanaam jàppal ni fii mu jëf nii muy barabu Cheikh Abdoulaye Al Yaqin, wallahi azim di ko rëccu, ndax kër gi ku takkoo ak ñoom da ngay defaru, te ku takkoo ak ñoom di fi def sa xéewal da ngay yokk.
Jërëjëf Cheikh. Jërëjëf.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
Moo war ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
Moo war ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
Moo war ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
Moo war ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
Moo war ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
Moo war ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
Moo war ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
Moo war ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Mu sant ko. Moo war ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Mu sant ko.
Xaadim Rasul.
Moo war ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Mu sant ko.
Xaadim Rasul.
Moo war ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
Moo war ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
Moo war ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
Moo war ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Mu sant ko.
Moo Jërëjëf Cheikh.
War ci ñëpp. Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Mu sant ko.
Xaadim Rasul.
Moo war ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Mu sant ko.
Xaadim Rasul.
Moo war ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Mu sant ko.
Xaadim Rasul.
Moo war ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Xaadim Rasul.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Xaadim Rasul.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou Bamba.
Sant ko.
Xaadim Rasul.
War ci ñëpp.
Jërëjëf Cheikh.
Jërëjëf.
Ahmadou.